Waaw, ñu jàll ci suñu ñaareelu élément, hijab de la semaine.
Hijab de la semaine.
Waaw.
Waaw, yaourt bi ngay jël, un tiers ngay jël.
Oh, salaamu aleyka ya rasulallahi, salaamu aleyka ya habiballahi. Mooy maa ngi lay nuyu, jàmm Yàlla nekk ci yow, yow mi nga xam ne yaay soppe Yàlla, yow mi nga xam ni yaay xaritu Yàlla. Xaritoog Ibrahima, xaritoog Yàlla, Yàlla da ko nangu jox rasulullahi. Sa xarit da ngeen xuloo léegi, xeex léegi, sangu àndal, waaye Moodu sa soppi lu mu def neex na la. Rasulullahi mooy habibullahi. Adja Bit Maajoor.
Papa.
Yaakaar naa kooku ku doon muuru noonu kan la, Mbaaco?
Déedéet, kii Mareetu Kamara la.
Mareetu Kamara.
Waaw.
Moom it day muuru di muure.
Waaw, moom it day muuru di muure, di defar ay yére yu rafet.
Di defar.
Gis nañ sama ñetti émission yëpp, moom moo may habillé. Ay robe, ay sunuk, affaire yooyu daal la may jox.
Ana Mbaaco?
Mbaaco mu ngi fi.
Ah.
Waaw, mu ngi fi boobu.
Na nga fa dellu, na nga fa demaat tamit.
Waaw, dinaa fa demaat.
Léegi da nga leen di awante rek, du dëgg?
Waaw.
Nii nga def noonu la. Ah.
Noonu la.
Moom mën na, waaye Mbaaco it mën na.
Waaw, Mbaaco it moom it mën na. Mbaaco moom sama mag la moom. Xam naa mu may seetaan.
Waaye Mareetu it kontaan nañ ci moom bu baax a baax.
Waaw, Mareetu Camara tey mu présenté ñu modèle bi nga xamante ni moom.
Waa ma ni moom du solal góor, jigéen rek lay solal.
Moom déedéet, jigéen rek lay solal, du solal góor, papa.
Ah, Mareetu nag na wut beneen place bu muy solalee góor, dégg nga.
Waaw, gis ngeen tamit hijab de la semaine andi neen ci benn soin bi nga xamante ni moom mooy soin de visage. Gis ngeen yaourt la utiliser, def ci huile d'amande, après mu def ci huile de carotte.
Mais yaakaar naa Betty, li yiw na te jekk na te rafet na.
Yiw na te jekk na te rafet na. Te pare sama yenn morom yi nga xamante ni peut-être ñu ngi gis col yi amul fenn foo xamante ni da am na fa ouverture. Lii moom mooy sunuk. Booy seet kii yi ñoo koy marocain yi, ñoom ñoo koy farataal di muuroo.
Waaw.
Ñun fii Sénégal xamuñu ko lu bëri, mais léegi adopté nañ ko, commencé nañ di ko def. Amul fenn ouverture, mais yaay xam ni nga koy defee rek.
Rafet na daal, rafet na te yiw na, te yiw na.
Rafet na te yiw na, yaay xam ni nga koy defee. Da ngay jël nga dugal sa baat, nga def sa ay fem rek yoo ci def. Gis ngeen ni mu ko defee noonu.
Boo yiwee, yaakaar naa mbedd mu la neex jaar, te ku la gis dina la fonk, dina la respecté.
Waaw, ku la gis dina la fonk, dina la respecté, papa.
Te rab du la dugg, jinne du la dugg, bàyyi nga loolu.
Déedéet, rab du la dugg.
Mbaa yëg nga ni ku dul muuru la jin rab di dugg ak jinne.
Waaw, di duggaale seen jëkkër yi tamit, papa.
Ah.
Jigéen boo dul muur sa bopp moom, ma ne ko jigéen boo dul muur sa bopp moom mooy loolu, papa.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Kon looy dénk ndaw ñi?
Ah, ñu gën a defaraat kol gi rek, gën ko yiwal, gën ko taaral tamit.
Jërëjëf.
Waaw, papa.
Kon maa ngi ñëw ñu tàggoo.
Waaw, maa ngi ñëw, waaw.
Moodu, looy tëjee?